Sëriñ su njëkk si melo yu bari daanañ ko nattoo taalib yi nga xam ne ñoo sës ci ñoom. Détails yi dafay ndax laaj yi day bari moo tax, waaye sifa boobu daal mooy na wóolu ne bu ko sëñ bi ne woon duggal ci safara wi bu dugg, na ko sopp sopp goo xam ne moom la gën a sopp ci lépp, na fekk na itam.
Moom dafay laaj ma aqiqa, ma hiya al aqiqa mujaddid wal muhaafis, wa hal Cheikh Ahmadou Bamba min dumnihim, wa ma al farqu baynahum wal anbiya.
Waaw, mujaddid moom def nañ ci ñaari conférence yoo xam ne benn bokku ci ak moroomam. Al mujaddid dafa am ay charte. Yonent nag moom li mu wuuteeg, waxuma mujaddid rek, waaye li mu wuuteeg képp ku dul yonent ak foo mën a àgg ci Yàlla, li ñu wuute mooy yonent day ñëw sotti. Yonent kenn du ko jàngal, kenn du ko yar, kenn du ko won dara. Doylu na wëlis mbindeef nit ñëpp, malaaka lay gis, malaaka lay waxal ak boroomam. Bu juddu woon, juddoo ci réew yi yéefar yi gën a mag, kenn jàngalu, kenn xamalu ko dara it, dana xam Yàlla xam gu mat sëkk sëkk, dana jub jub gu mat sëkk, te li nga xam ne moom lay war a wax jaam ñi du ci juum mukk mukk mukk. Leneen meneen mbindeef mu dul yonent, aajo woo nga ku la jàngal, aajo woo nga tërbiya, maanaam jihaadu nafsi ba ba ngay àgg, aajo woo nga jéggi ay maqaam ba ba ngay àgg. Wàllu yi nag Muhyiddin Ibn Arabi wax na ko, am na ci ñoo xam ne daañu dem ba àgg ci maqaamam yonent, waaye duñ doon yonent ndax kenn yónniwu leen, dañoo ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci maqaam. Ndax xam ngeen ne jëf ak maqaama duñu benn, ndax maqaam mu ngi aju ci coobareel suñu borom akuk tabeem. Bu ko neexee mu yëkkati la teg ci maqaamam saxaaba yi, waaye jëf moom kenn mënu coo jot saxaaba yi, ndax dañoo jëf ci jamono boo xam ne keneen fekkewu ko, ñoom rek woon, te jamono boobu wéy na. Mooy taxawal lislaam, jaay seen deret, jaay seen lépp, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne gis ko rek maqaama la, te gis ko rek te gëm ko, ñu ànd ak moom jaay seen bakkan di xeex, wacc seen adduna, wacc seen lépp, wacc sax seen àllaaxira, wut rek ngërëmal Yàlla ba seetatuñ dara. Loolu keneen mënu koo am. Dañuy wax ne Cheikh Ahmadou Bamba bi mu wax ilay yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan di mumkini, dafa jaamu suñu borom ba suñu borom wan ko maqaama yi nga xam ne mooy maqaama yi rijaalullaahi yi, mu gis ne bi mu ci gën a xemmem mooy maqaama ahlu badrin, ñi xare woon Badar. Bi mu ko ñaanee suñu borom, waxtaane nañ ko ba tàyyi, mu ne ko julli mënatu la koo may, woor mënatu la koo may, wesaare xam-xam mënatu la koo may, sarxe mënatu la koo may, aji mënatu la koo may, tërbiyewu mënatu la koo may. Lenn dong mooy natt boobu mu signé woon dem ci géej gi, jaay naa, jaayante naa moom ka jaayanteeg moom laj ak yi nga xam ne moom moo ko ci wesal boppam, bàyyi ko muy yoo xam ne kenn mënu koo bàyyi ngir am mën a bokk ca ahlu badrin. Yonent kon yooyu yëpp moom aajowoowul benn fàggu, moom liñ ko yónni si jaam ñi ne ko matal rek. Bu fekkoon ne ñaari fan la woote ñu rey ko it, yonent la rek. Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam 3 at la woote, 3 at la woote, 33 at la dund ci àdduna, 3 at la woote. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 23 at woote na ko. Waaye ku nekk xam ne ne jàngul fenn, kenn jàngalu ko dara, kenn xamalu ko dara, kenn yaru ko, kenn tërbiyewu ko, jaarul fenn. Ndax yonent moom waxtu wu juddoo rek xam suñu borom tabaraka wa taala. Loolu moom kon mooy wuuteeb yonent ak kurul yonent, mujaddid yaa ngi ci biir. Tàmbali waatal waxaatal wax.
Kon Dafa doon wax ne al mujaddid wal muhaafis.
Waaw. Waaw,
Ndax Cheikh Ahmadou Bamba ci biir ñooñu la bokk? Ak lan mooy wuuteeg Cheikh Ahmadou Bamba ak ñooñu le?
Mujaddid yi benn bokku ci ak sa morom.
Ak lan mooy wuuteeg yonent yi ak wali yi?
Waaw, loolu moom wax naa ko, mooy li ma wax léegi ne yonent wàllu yi dana aajowoo tërbiya, dana aajowoo jàng, dana aajowoo yëpp ngir mu àgg ci Yàlla. Mën na nekk majzuub nag, daf fekk ne détails yi dafay bari, buñ ci duggee du jeex mukk. Wàllu yi benn mu nekk, ndax dañ ne ñeent lañu: as-salikul mujarrad, as-salikul majzuub, al majzuubul mujarrad, al majzuubul salik, mooy bi ci gën a féete kaw. Yëpp day détails yoo xam ne day bari, jamono bi du ko maye, waaye ak wàllu yu mën a doon wuuteem ak Yonent ni ma waxe woon rek la waxe. Léegi moom noonu la demee. Léegi mu des mujaddid yi. Mujaddid ay charte la am. Jëmm joo xam ne matal na charte yépp, ulama yi ñooy daje ba nangu ko. Bu ko Yàlla defee it doon na ko. Ndax nag nit ñi ñoom ñu xam ko wala ñu ñàkk koo xam, lu ci ne lu mën a am la. Ñeent juróom ñooñu nga xam ne kenn ku ci nekk ulama yi saxal nañ ne mujaddid la, am na ci ñaar ñoo xam ne wala ñett ñoo xam ne ulama yi dajewuñ ci, ñii dañ ne kii la, ñii ne kii la, ñii ne kii la. Kon Limaamu Shafii gannaaw Omar ibn Abdul Aziz, al-Imaamul Xasaali, ñett ñooñu lañ ci daje, ñëpp daje ci ne mujaddid lañu. Mujaddid lan mooy ay chartam?
Waaw.
Ah, ma àggale. Waaw, defe naa question bi noo ngi ci jeexagul defe naa. Waaw, man daal defe naa kooku moom am na ay kaset, bu ci ne am na ay kaset. Mujaddid ak muhaafis moom daanaka dañuy keel suñu temps rek, waaye ndax ñaari conférence xam bu ci nekk mawdu bi mooy mujaddid, waxtaan naa ci loolu lépp, waxtaane ci kenn charte yi, waxtaane ci ñiñ ci daje ak kenn ku ci nekk na mu mel ak la mu wuuteeg moroomam. Daanaka yi ci laaj bi yëpp daal moom ñëw na ci. Bu ci tegu.
Kii mi ngi fi laaj laaj bu am na solo, mu ne dafay laaj lan mooy li ñu tudde can ak can, waaw, ak ndax luñ limité la wala buñ ko limité it ñaata daya lañ war a maanaam 100, 200, 300, fu muy toll daal, waaw.
Can ponki sëy benn la ci. Xam nga ne ponk bi bu njëkk bi mooy kilifa, na am kilifa goo xam ne moo yilif ku jigéen ki di ko maye. Gannaaw kilifa ay seede na ko ñeent. Xam ngeen booba état civil amul, te ñaari nit bu fekkente ne dañoo nangu ne ñaari way dencante lañu doon na day sox day am seen diggante ku ci dee. Te bu fekkee ne nit ñi xamuñu ko woon, kenn seedewu ko woon, duñ ko mën a ñàkk a donnal, duñ ko mën a donnal, day daal doon am lënt. Benn ñu xañ ko ko fekk sëy bi saxoon na, ñu xañ ko dono, wala ñu donnal ko mu lekk alali jàmbur fekk sëy bi saxul woon. Loolu ni ñuy defee état civil booba, loolu moo waraloon seede yi, ñeenti seede. Loolu moo tax farata ponk la ci ponki sëy. Can, kilifa, seede ak pas-pas yépp bu ci nekk ci ponk yi la bokk. Can nag am na ay charte. Nañ ko cane lu dagana moom. Boo ko canee gurdub sàngara du baax. Na laab, bu ko cane lu sobe, nay lu ñu mën a jaay. Can itam na mat rubu dinaar ci jamono yonent bi. Xam ngeen ne xaalis moom day soppi. Gis ngeen bërki démb njaay CFA wàññiku na fi darajaam ñaari yoon. Kon ñu takk bu loolu amul woon, dévaluation bu amul woon it, jamono ni muy wëlbatikoo ak ni muy wëndeeloo, léeg-léeg xaalis tollu fii, benn dërëm tollu fii, mu yàgg mu tollu fii, mu yàgg mu tollu fii. Bañ nee nag rubu dinaar wala fii convertir ko ci ñeenti dërëm ak tranche, ñeent ak tranche booba buñ ko seetee la ñeent ak tranche daan jar ca jamono booba, buñ ko seetee léegi day soree lool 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 lool. Ulama yi nag am nañu xalaat yu wuute yu bare bare bare, ndax dañu ne asaka dañ diqani yabun giseyun muxtasar Cheikh Khalil ci, ndax jamono yooyu dafa amoon ay dërëm, dërëmi yazidiya ak dërëmi muhammadiya. Dinaar itam am ay xeeti dinaar yu wuute. Jamono yuñ koy tëral, bu fekkee ne xaalis la, dërëm bi diqani, dërëm bi nga xam ne boo reyee nit ca la ñuy wàññee diye bi ak moo ñeent ak transoom la ñuy teg, loolu lañ koy wecc ko. Buñ demee nag léegi ba àgg ci ñeenti dërëm ak tranche ci takk can. Can moom li gën a néew fixé nañ ko, waaye li gën a bari fixé wuñ ko. Bu la neexee nga joxe 10 milliards bu la ko jaralee te nga am ko, waaye li gën a néew moom la ñu fixé, bu mu yées mukk rubu dinaar. Ndax liñ ci jublu na nekk loo xam ne dana jëriñ ki ñuy maye, te moom moo ko war a lekk, ci loxoom lañ ko war a teg. Kon lu bon bon na ko mat mbubb wala sér wala loo xam ne dana ko mën a jëriñoo. Fii ci jamono yu yàggul am na ci ñi nga xam ne ñi ngi def ak farlu di def ijtihaad, ñu takk ko ci 600.
Man ci jamono yooyu ko ñooñu takkee si 600, dama ne li dal sama xel daal 2000, 2000. Ñu dem jamono bi xaalis bi di fi gën a ñàkk solo ci Sénégal ba mujj dévaluation ñëw. Ci man li gën a xam ne daal dana dal sama xel, xam ne naan man bu ma ko doon def li may nangoo joxe te du ma ko nangoo wàññi ci sama xalaatu bopp, 10,000 moom du ko yées, 10,000 moom du ko yées. Yi ci des nag mooy aada yi, li ñuy wax affaire waru garak, lekku ndey ak may gu jëkk ak ndekku baay ak may, yooyu yëpp moom ñoo ko moom, seen affaire yi bopp la, bu leen neexee def ko, bu leen neexee bañ ko. Waaye li nga xam ne mooy xàq yàlla, nga xam ne benn la ci ponki sëy, nga xam ne bu amul sëy gi mat, mooy can googu. Can googu nag mën nay bor, masalan bu dee 200 nga dawal ci 10 dërëm, li ci des nga di ko ko jox. Waaye nag sib nañu nga bañ a dawal dara, lépp di bor. Wa yukrahu nisaau bil mu nikaaxu bil muajjali illa ida ma kaana ma muajjali. Faw nga am loo ci dugal ne nag ñi ngi koy topp nangam, loolu bor lay doon, boo ko fay boo ko fayul xam. Waaye faw am lu dugg lu dul noonu, sëy bi dana wéy, dana dagan, waaye ànd ak cibeel sib nañ ko.
Kon defe naa laaj boobu leer na ci wàllu can gi. Kon mbokki daayiratu Touba Vicenza ñu ne ngeen dem ca kaar ba ndax far ngeen lijjantiku Touba Vicenza. Léegi kii dafay laaj mu ne ndawal gi ñu lekk ñun fii ci réew mi ànd ak ahlu kitaab ñoo koy rendi, mu ne ndax ndawal googu dagan nañu lekk ko wala déet?
Waxoon nañ ko démb de, newoon naa yéefar yi nga xam ne am jotoon nañu ay téere niki nasaraan yi ak yahood yi, na leen na seen ñooñ diine di rendee, buñ ko rendee jullit mën na ko lekk. Bu fekkee nag ñoom nit ñi ñoo rey seen reyinu bopp woo xam ne wu ñaaw la, bu moom lay taxa lekk leneen moo lu daganul moo koy taxa lekk, ndax dafay dal di araam. Xam ngeen ne xaleel ak jigéen sax seenu rendi dagan na bu ñu leen xamalee nañ koy defee. Si imam Malik sib na ko nag, waxoon nañ ko démb.
Waxoon nañ ko démb, waaw. Kii dafay
waaw, julli takkusaan jotagul, des na. Oh, xaw naa sonn de man.
Waaw, kii dafay laaj man huwa sul qarnayni.
Waaw, ba tey.
Wa man hum yaajuuj wa maajuuj. Sul qarnayni ak ñan ñooy yaajuuj ak wa maajuuj?
Zul Qarnayni, Zul Qarnayni am na, Zul Qarnayni du woon yonent. Seydi El Hadj Malick Sy.
Waaw, kon mbokk yi ngeen dimbale ñu ngir yàlla déglu tuuti rek ñu àggale li ñu fi indi woon ñun ñëpp.
Mu jeex.
Waaw, mu daal di jeex, ku ne mën a dellu ci yitte. Ngeen déglu ñu tuuti rek ndax am na ci laaj yooyu am na solo te danañu jëriñ ñun ñëpp ñi koy déglu.
Dem ak dikk bi daal ñu dem.
Waaw, ndax dem ak dikk bi day metti. Kii dafay laaj mu ne ndax Sul Qarnayni ab yonent la woon, ak kan mooy Sul Qarnayni, ak kan mooy yaa jooja ak wamaa jooja, ñooñu ñooy ñan?
Zul Qarnayni gis nga ashalul masalik borom, maa ngi doon wax sax Seydi El Hadj Malick, déedéet dama jaawale ashalul borom ashalul masalik moo ne Luqmaanu waskandaru laysa anbiya fi arjahil aqwali lakin awliya. Iskandar am na ñoo xam ne moom la ñu teg Zul Qarnayni, mooy Alexandre ci tubaab, moo sanc dëkk boobu ci Égypte ñuy wax Alexandrie. Alexandre moomu Macédoine la dëkkoon, al Maqduni, notoon na réew yu bari, maanaam lu tubaab di wax sage, maanaam xakim la woon. Ñenn nag ci ulama yi teg nañ ko ne mooy Zul Qarnayni, waaye ci ay tegtal rek lañ ci am, leeru leen ndax Zul Qarnayni keneen la woon wala kooku la, ndax Zul Qarnayni lu jiitu bu yàgg kooku la woon wala ku ñëwagul la. Yooyu yëpp bu ci nekk am na ci ñu ko wax ci ulama yi. Ndax Zul Qarnayni sax jëmm la joo xam ne mën nañ ne mu ngi nii muy jëmm la wala déet, wala dafa mel ne li ñuy wax Masih Dajjal wala yeneen. Déedéet, maa ne sax da ngay bëgg a wax dara. Waaw, ma àggale rek tuuti. Laaj bi nan la woon sax?
Sul Qarnayni lay laaj ndax ab yonent ko woon wala déet.
Waaw, Zul Qarnayni moom li gën a lëng ci wax yi mooy di woon yonent, wàllu la woon, maanaam xakim la woon, sage. Yaajuuj Maajuuj am na dañuy wax ne les prophètes parlent en parabole.
Wala hyperbole. Yonent yi seen wax dañ koy taawil, léeg-léeg duñ ko dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nan sax nahnu ma'ashira al-anbiya umirna an nukallima an-nas ala qadri uqulihim. Nun mboolem yonent yi suñu borom daf nu digal nu wàcc ba tolloo xeli nit ñi, soog a wax ak ñoom ngir ñu mën a dégg li ñuy wax. Yaajuuja wa Maajuuja dama cee wax daanaka lu mat ci 10 conférence ci ay laaj. Dañ lu ñuy taawil la, maanaam buñ seetee charte yi ñuy lëkkoon yépp daanaka dafa ñëw ci jamono. Yi ci bari nag nit ñi dañ koy séenoo noo xam ne demewul noonu, ndax dañ koy jël à la lettre, maanaam xarfiyan, fekk na mooy tax duñ ko gis. Waaye li ñu waxoon ci mujj jamono yépp ak jamono ñu wax ne ci la Yaajuuja ak Maajuuja di génn yépp, yenn ci bari mënee su ca àgg, waaye daanaka rek soreetul wala ñu nga ca.
Waaw, kon ni ko sëriñ bi waxee rek, def na ci ay conférence, waxtaan na ci lu bari ci yaa jooja ak wamaa jooja ak.
Léegi benn laaj rek ñu dem.
Waaw, benn laaj ci des kon yu bari am na fi solo, waaye waxtu yi moo ko mayewut. Kii dafay laaj ci Masalikul Jinaan, Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne fa laysa yujibu sawaadul jismi. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne fa laysa yujibu sawaadul
jismi.
Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safaatul fata wa suul fahmi. Loolu lañ bëgg sëriñ bi leeralal ñu ko, mu ne lu ci Cheikh Ahmadou Bamba jublu.
Mu ngi ci Masalikul Jinaan, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahata al fata wa su al fahmi. Ñuulug yaram du tax nit ki gàtt xel wala mu am ak tuuti ci ndoxe wala mu ñàkkub dégg. Boroom xam-xam yépp xam nañu ne nit ku ñuul ak ku weex ak ku jaune ñooyam. Réew moo ci dem, suñu yeboo ñuul, suñu yeboo weex, suñu yeboo jaune, da nga fa fekk ñu jub ak ñu dëng, fekk fa ñu am xel ak ñu gàtt xel, fekk fa ñu yeewu ak ñu yeewoo di ko, fekk fa ay boroomi xam-xam yoo xam ne kenn rawu leen, fekk fa it nit ñu réer ba fa réer yam. Ñuul moom du lenn lu dul jeexitu tabia bi, li ñuy wax les rayons ultraviolets. Nun ñi dëkk ci réew yooyu jege xatul istiwa, bu ñëwee suñu yaram day réagir di pigmenté, pigmentation boobu mooy ñuulal yaram wi ci ni ko borom xam-xam yi wax. Loolu jotewul ak nit ki boppam bi fees ak yuur am structure ba ca war, jotewuñu dara. Mën nañu nag ne réew dana tardé, dana avancé. Retard bi ak avancement bi mu ngi aju ci ay circonstances ak histoire, taarixu réew mi fi mu jaar. Xam ngeen ne buñ seetee ne wolof yi lu yàggul la, ndax daanaka wolof boo ci seet mu am maami làkkat. Sunu langue bi mën nañ ne yàggul, jotagul woon it amit civilisation bu sax fenn. Xam ngeen ne suuf si nit ñi ba ñuy tàmbalee ñëw ci àdduna, jékkiwuñ jékku fees àdduna pàkk bu nekk ay nit ne fa, déedéet. Ñii ne Afrique la ñu njëkkee, ñii ne Inde. Léegi ci archéologie yi, maanaam ñi nga xam ne dañuy gëstu di def ay iktishafaat, ñi ci gën a bari ci nit ñi ñuy sulli di fab seeni yax di ko def ci radio carbone 14, xam ñaata at la am ci suuf. Dem nañ ba gëmandi, ndax gëmandi laay wax, ndax science day dox rek, léeg-léeg dana toll fi ba mu yàgg mu weesu ko, ñu gëmoon nii ba mu yàgg leneen dikk dindi ko, wala mu changé ci tuuti, wala mu yokk ci, wala mu wàññi ci. Ñu ne Afrique la. Xam ngeen nit ñi fu ñu gën a baree ci la civilisation bi gën a juddoo, gën a màgg. Fu ñu gën a néewee, buñ dëkkee ci gott yi, maanaam àll yu lëndëm yi, dëkk ak ndogment yi, ñiy daw di nëbbutu, garab yi lëndëm, duñ jot a daje ba di sottante xel, ba di science, xam dara, ba di bind, ba di bind. Climat u béréb, jaww ji dana may, dana am ay jeexit yu muy def ci nit ñi. Ni ma waxee woon sànq, ni muy jeexitale ci couleuru nit ki deram, noonu lay jeexitale ci jikkoy nit ki.
Buñ seetee Muqaddimatu Ibn Khaldun, les Prolégomènes, ak wala nu lire benn philosophe 18e siècle bu ñuy wax Montesquieu, mu gis température béréb ak climat ni muy jeexitale ci jikkoy nit ki ak ci yuuram ak ci yu bari. Béréb yu tàng yi nga xam ne ulama yi dañuy wax ne li ci gën a bari ñi fiy dëkk xalaat ëllëg du leen faral di yombe noonu. Jeng jëm ci po tabiiyan daf leen di gën a, day gën a bari lu mu not ci ñoom. Waaye loolu lépp day indi ay wuute tuuti ci ay jikko ak i defin ak i faggu ak ñàkk a faggu. Waaye mën a wax ne réew sàngam ñoo gën a am xel, réew sàngam mënu la am. Buñ seetee dem seet nag doomu aadama yi ci kaw suuf yépp mën nañoo ànd. Am na réew yu jiitu seen morom ci kaw histoire, yàgga mbooloo nekk mbooloo di découvrir, maanaam di def iktishaaf ay xaqaa'iq, maanaam ay réalité, di ko mettre en application, di inventer. Waaye loolu ay circonstances moo koy maye. Ñi dëkk ci réew yoo xam ne inondation yi day bari, wala naaj bi di tàngaay di metti trop, wala ay ndogment di leen kii, wala ay daay di leen dàq, duñu seen civilisation lu jafee màggal la te lu yéex a sosu la. Ay détails la yoo xam ne moom it buñ ci duggee day gudd bare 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 bari. Wante nit ki yaramam ñuul na tekkiwul ne benn nit weex ci weex bi mu weex kii ñuul mën na ko gën a jege Yàlla, wala mu gën koo am xam-xam, wala mu gën koo ñor, wala mu gën koo ñaw, wala mu gën koo sawar, wala mu gën koo dara. Fekk na nag aada yi, diine yi, façon dundin yi, climat yi ak bérébu suuf si, nature suuf si ñu dëkk mën na leen a wuutale ci lu bari. Waaye doomu aadama yépp buñ seetee structure seen yuur, duñ ci mën a conclure mukk ne nit ku ñuul ñuulaayu yaram wi. Doomu aadama seen ak yeewut sax day dox, ndax gis nga buñ seetee Cheikh Sidiya radiyallahu taala muy tagge sëñ Tuubaa fi mu wax neen li ali habibillahi fadlun wa sudadun wa izzun tarifun kulla xiinin wa mutladi fama darra mubyad alxalaiqi minhum wa aadaabuhum lawnun alayhinna aswadu. Fama darra mubyad alxalaiqi minhum wa aadaabahum lawnun alayhinna aswadu. Mu di ko tagg ba ne melo wu ñuul wi ci seen kaw yaram lorul seen jikko yu rafet yi ak seen teggin yu mat yi. Bu doon jamono bi duñ waxee noonu, ndax léegi weesu nañ foofu, xam nañ ne nit ku ñuul du caagee nit ku ñuul nit ku weex gën a dara. Lu dul ci taarix rek, ci taarix rek Afrique ñi ci dëkk, ni nature bi mel ak ni mu demee rek, ak nit ñi niñ ci yéex a bare, ni ñu yéex a dajaloo, loolu dong moo indi wutale yu bari, wute yu bari ak climat bi. Lire leen l'Esprit des lois ak yeneen ñi nga xam ne Montesquieu bind na ko, wala ngeen lire Muqaddamatu Ibn Khaldun, les Prolégomènes nag yooyu yëpp da ngeen gis, ak yeneen téere, yeneen ak yeneen, da ngeen gis ne doomu aadama yi mooy doomu aadama yi. Waaw. Ban ci? Waaw, wax ma nu mu demee.
Dañ ne woon sax ci benn laaj boobu la ñuy yem, waaye dañoo amaat beneen boo xam ne dafa mel ne dana yitteel ñu bari ci ñun. Lépp a ñu yitteel, waaye ñuy segg toujours rek benn par benn. Bii moom dafa yitteel lool, ndax ki ko bind dafay laaj diggante jëkkër ak jabar. Lay laaj seen diggante, ndax seen kenn ci ñaari waajur ñooñu am na droit tàggale seeni way dencante yooyu, te ñoom ñaar d'accorduñ ci. Lan la ci lislaam wax, wala suñ ko defee ndax lislaam teg na ñooñu mbugal mum leen war a mbugal, wala yeneen mbir daal yu ci xew?
Waaw, diggante jëkkër ak jabar, sharia daf koo tëral, def ay charte ak i sabab. Bu fekkoon ne léegi qaadi daf fi am, am na diggante yoo xam ne qaadi ci boppam moo koy tas buñ ko yëgee. Comme xaali yi àtte amul, ndey ak baay mën a remplacer xaali ci ay béréb. Kon nga xam ne am na cas yoo xam ne ndey ji wala baay ji sañuñu, yoon mayu leen ñu tas ko, am na cas yoo xam ne war nañ koo mën a tas. Léegi su fekkente ndax ndey moom mënul tas, ndax ki takkay tas ci wàllam la ñuy tase. Qaadi ji sax buy tas benn daf koy tas ci passé wala mu tas ko ci lu dul passé. Seet leen fiq, téere fiq yi. Ki nga xam ne léegi sëy bi, ku góor ki Dafa am foo xam ne daal fa la mën-mënam yem ci biir. Am na foo xam ne bu fa tolloo, ku jigéen ki am na droit ci moom ne day tas. Bu demee wax, bu ko waxee àttekat bi rek daf koy tas. Mooy am lu dagg ci moom ba ca genn wàll ga. Am na ci daal yu bari yoo xam ne neexul wax noonu, waaye léegi bu fekkee ne cas boo xam ne léegi waa ji du joxe dund te dafa dëng, day dëkk ci sàngara, kii du ko gis, buñ demee dañ koy tas. Bu ko xaadi ji dee tas, bu xaadi amul, waajur góor ki moo koy war a tas. Bu fekkee ne dafa réer, kenn xamatul fu mu nekk, du yónnee, du bind, du téléphoné, kenn xamul ci moom dara, moom lañ tuddee mafqud. Mafqud itam, mafqud ak ki nga xam ne dañ koo jiiñ ne daal mënul doxal xabaar bi.
Dana ci am loolu moom.
Kaa yu bari daf ci am. Kaa yi nga xam ne moom xàqu ku jigéen ki daf cee aju, da nga sañ na ne na tax na dañ wala yaayam wala baayam. Ki réer moom dañ koy saddal moom it dig, moom daañu ko yéex a donn, waaye nag soxnaam daañu ko maye mu sëyi, ab diir la am. Ki nga xam ne itam dafa mënul daal, mooy ki may wax, moom it faw ñu toppatoo ko ba mu sax. Bu saxee nag foofu ku jigéen ki dañ koy tànn loo, bu fekkee ne jibu ne ko moom mu bëgg a toog, kenn du ko ko tere, ndeyam ak baayam amuñu droit ci tas ko. Bu fekkee nag tas ko gënal, ñu tas ko. Léegi daal dafa bari kaa lool. Am na kaa yoo xam ne moom bu dee lor jigéen, ku jigéen ki lor ju bir te ku góor ki mënuñu koo jubbanti jaarale ko ci yoon, gannaaw yoon daf koy tas. Bu ñu demee ci àttekat ba, xaadi ba, bu xaadi amul, léegi jullit ñi ñooy seen xudaat bopp, dañ koy tas. Kon waajur wi am na droit wu tas ko. Ci kaw dañuy woo ay seede, ñu saxal li ñu wax ba mu wér ne lii lu am la, ñu xam ne lii day lor ndaw si te mënu koo wéyee, ñu dindi sëy bi. Waaye nag du tëb rek ne diw neexuma, tas naa sëy bi, mënul nekk, muy ku góor ki muy ku jigéen, kenn sañu ko ci. Ndax benn ku góor ki tey mag mën na xam loo xam ne xale bi sëy xamu ko, tey njëriñam xam na ne lii mooy njëriñam, mu leer ko, te ku jigéen ki xamu ko. Loolu moo tax dana am kaa léegi daal mën na am, waaye ay kaa yu bare bare bari la, dañ koy seet, dañuy seet ba xam ban kaa la, kaa bu ci nekk dañuy seet la ca war, bu ca tas waree ñu tas ko, ak ki koy tas itam ak nam koy tase.
Waaw.
Jeex na ah.
Waaw.
Wala wax benn dernière question boobu.
Dernière ba tey ci boobu la.
Waxtu waa ngi dem.
Waaye Même ci boobu question la sëriñ bi moom mu ne ndeyam, ndeyi ndaw sa ak baayu ndaw sa ak baayam moom ak yaayam ñoo def loolu.
ñu ñaanante.
Waaye moom bëgg na jabaram, jabaram it bëgg na ko te d'accordul ca la ñooñee def. Loolu lañ laaj seen atte ñoom ci lislaam. Lu
Ñoom tooñ nañ leen, dañ leen a tooñ. Bu fekkee ne xaadi fi amoon, dañuy maanaam li ñuy wax porter plainte, dañuy dem kalaame. Bu ko defee xaadi jee koy seet nag, ndax faw ñu seet illa yi tax ndey kii ak baayam ak ndey kii ak baayam, ndaxte ñeent ñu bokkul lépp mën naa am ñu am seen raison boo xam ne moo tax ñu bëgg mu tas. Bu demee xaadi ji mooy seet raison bi lan la, ndax daf leen di woo ñu taaj leen ñu toog, kenn ku ci nekk wax, ñu dégg nag ndax lii kon yoon tas na ko wala yoon tasu ko.
Kon mbokk yi, defe naa loolu leer na kon naññi.
Ñu
ci googu le wàll leer na.
Ñu ñaanalante kon xanaa wala.
Kii beneen la moom it boo xam ne yitteel na fi ñu bari. Ñaar la ñu bokk benn laaj, ñu jël benn ba.
Waaw.
Mooy ki nga xam ne dafay denc xaalisam ci banque yi. Mooy ñiy denc seen xaalis ci banque yi, ñu ne ndax intérêt ji araam na wala araam.
Waaye wax nañ ko junni yoon, kooku moom daanaka soxlawul moom intérêt moom. Waaw, intérêt moom jullit du ko kii.
Ñu jël benn.
Wala neexee nga bàyyee leen ko, wala nga seet na nga def, waaw.
Kon benn bu mujj bi.
Waaw.
Mooy kii dafay laaj ñu waxal ñu tuuti ci Luqmaan moom mooy kan. Kan mooy Luqmaan? Ndax ab yonent la woon wala hakim la woon wala lan la woon?
Luqmaan du woon yonent, xakim la woon. Xakim mooy li tubaab di wax un sage. Un sage nit la koo xam ne kii boppam day fees dell, muy nitu xalaat kat, am xalaat yu jub, te moom ci boppam mu di ku jub, nit ñi di ko laaj xalaat, muy jubbanti nit ñi itam, di leen yar, di leen yee. Luqmaan benn ku ñu moom la woon, nit ku ñuul la woon, du woon yonent, waaye nit ku Yàlla joxoon sagesse la. Moom laa wax léegi ne borom Asal Masalik di ma ko waxee ne Luqmaanu waskandaru laysa anbiya fi arjaxil aqwali lakin awliya. Am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu yonent la, waaye wax ci gën a lëng ji nga xam ne moom la nit ñi, ulama wu lislam moom la ñu sukkandikoo, moo di wàllu yu la woon, du woon yonent, sage la woon boo xam ne amoon na wilaaya, maanaam nitu Yàlla la woon koo xam ne dafa amoon xikma, xam-xamu xikma, sagesse lool, waaye du woon yonent. Am na ñeneen ñu wax ne yonent la, waaye ñeneen leen ëpp doole, ñeneen du yonent, ñoo leen ëpp doole, ñoo ëpp doole. Kon bismillah, ñu ñaanalante bopp. Waaw, am laaj yu doy waar yu baax yu am solo loola.
Bu gàtt nu tontu ci tontu lu gàtt, nu ñaanalante ndax waxtu takkusaan wi jot na ba noppi war a julli.